Leen waxtu yi ñu bari nag xam nañ ne guddi lañ ko rañaanee, mooy Mi'raaj. Ndax ba nga xamee ne nag ma nga war a dem asamaan bu fekkee boroomam, Xalifa nee na ku ko rañaane mooy Jibril. Jibril mu ànd ak Buraax. Moo tax Xalifa ne: wa isa taf taalaminu samaa Jabrahilun wa hum humuru faqaaw. Ma nga xamee ne Alburaax bët ba tegu na ci asamaan su beneen, weer wa tegu fa. Jibril daal di wàcc, daal di kunkungal. Ñu ne man anta? Mu ne ana Jibril. Ñu ne ko ko àndat? Mu ne Muhammad. Ñu ne ndax yónni nañ ko? Mu ne waa, yónni nañ ko. Waa, mu ubbil ko, mu fekk fa yonent Yàlla Aadama, mu saafante moom. Jibril ne ko nuyul sa baay Aadama, ma yaa ko mag ci baatin, waaye moo la mag ci saayir de. Waaw, waaw, ba bët Alburaax, bët bi daal di tegu ca asamaan su ñaareel, weer wa tegu fa. Waaw, Jibril daal di kunkungal. Mu ne ko kan mooy fëgg, kan la? Mu ne ana Jibril. Ñu ne ko ko àndal? Mu ne Muhammad. Ñu ne ko ndax yónni nañ ko? Mu ne waaw. Ñu ubbil ko, mu fekk fa yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Mu fekk ko fa. Ba mu ko defee, mu ne ko nuyul, kii mooy Isa. Waaw, mu ne toog moom. Bët ba daal di xool ci asamaan si ñetteel. Waaw, weer wa tegu fa de. Waaw, Jibril daal di wàcc, daal di kunkungal. Ñu ne kan la? Mu ne man la Jibril. Ñu ne ko ko àndal? Mu ne Muhammad. Ñu ne ndax yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Waaw, ñaar buñ dem fekk fa yonent Yàlla Yuusufa. Ñu ne ba mu demee ci asamaan si ñeenteel, waaw, mu yaaw Jibril daal di fëgg. Ba mu fëggee, ñu ne ko kan la? Mu ne Jibril. Ñu ne ko ko àndal? Mu ne Muhammad. Ñu ne ndax yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Mu dem fekk fa Idrissa ay Yaxya. Ba mu ko defee nag, asamaan si juróom-benneel, mu ñëw fekk fa yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Ba mu jubee Muusa nag, Muusa ma ngay kebatu. Ba mu ko defee nag, yonent ne ko waaw, kële di kebatu kan la? Mu ne ko kebatu mooy Muusa mi nga xam ne moo daan wax ak Yàlla de, waaye musta gis Yàlla. Waaw, mu ne ko lu muy wax? Mu ne Yàlla dafa def ségrégation, ndax mboolem yonent yi yëpp ci suuf la leen ooyee, waaye moom mi ngi fab yonent Yàlla Muhammad, waaw, ooyee ko ci ko asamaaw. Mu ne ba nga xamee ne nag dem na ci asamaan si juróom-ñaareel. Foofu nag fu la Jibril yem, ndax Jibril musta gis yoon Yàlla, ndax Yàlla Jibril musu koo gis. Dafa daan em foofu rek, muy wax ko la mu wax ci yonent ba mu ko yónnee, mu ñëw wax ko ko. Ba mu ko defee nag, ba mu ñëwee foofu, Jibril ne ko man de mënumaa jàll. Yonent ne ko man de gan laa fi, te yow yaa ma fi indi. Mu ne ko waaw, waaw, da nga xuus juróom-ñaari géeji pavillon leer yoo xam ne su ma ci duggee, ni dugg ganaar ni ko safara di xoyomee, saa leer googu su ma ci duggee noonu la may def de. Ba mu ko defee nag, ñeneen nag Yàlla daal di def saaw baata Babacar, Ali, Ousmane, Omar ca kanam. Yonent ne ah, man sama gaa yi jiitu nañ ma. Ma ne ko sa gaa yi mënuñoo ñëw file, Yàlla moo la ko baaxee. Ñii ne Yàlla dafa def tajali, tajali Yàlla ga. Yàlla dafa fab leer ga nga xam ne moom la bindee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko ci jëmam ja, yonent daal di dëkk na. Waaw, ba mu ñëwee ba nga xamee ne mi ngi bëgg a egsi ci tabi nguur gi, xelam daal di daj lañ waxoon yonent Yàlla Muusa. Ndax yonent Yàlla Muusa ba ko Yàlla yónnee, waaw, cay Suwaybu, maa mu nekk fa keroog ba muy ñëw, xeetam moom amee woon, ba mu ñëwee ba, waaw, jub Yàlla, Yàlla ne ko yow Muusa, loo amee sa yar wi? Mu ne loo amee sa loxo li? Mu ne kii sama yar la woo xam ne dama ci sukkandiku, waaw, di ci sàkkal samay gàtt ay xob de. Waaw, mu ko defee nag, ñeene bam demee sol dàllam yi nag, Ne mi ngi bëgg a dugg ci xur wi. Malaaka yi xaacu ko ne ko: sumil sa dàll wi, yaa ngi dugg ci xur wu sell woo xam ne kenn waru fee jaaree ay dàll. Ñeneen nag, waaw, ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam daal di daj nag lay waxoon Muusa, mu sëgg ne ma nga summi dàll mi. Ñene ko too dëggal, ñene taxa jooju foofu la ko jëlee de. Ñene ba mu ñëwee nag mu toog ci laru nguur gi, Yàlla ngay julli moom ak i malaayikaam. Waaw, yusalluuna, ñu ngi sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee nag, mu jox ko 50 julli, ne ko soo demee, waaw, sa xeet wi nañ ma ko jaamoo. Ñeneen nag ba mu ñëwee ci yonent Yàlla Muusa, Muusa ne ko: ah, yow sa borom lum la doon doyee? Mu ne ko: 50 julli la ma jox ne sama xeet yi nañ ma ko jaamoo. Mu ne ko: dëppal, ndax man joxuñ moom lu ma ñaari rakka, rakkay suba ak rakkay ngoon, te sama ñooñ munuñ ko xéewénal. Yonent dëppu, Yàlla wàññil ko juróom, moom ba mu des juróomi julli. Ba ko defee Yàlla ne ko: demal, sa xeet yi biñ ma ko jaamoo te sellal ko, mel na ni jaamu nañ 50 julli mu la jox de. Waaye nag soo demee na nga waxtaan ak say bokk de. Waaw, ba mu ñëwee nag mu daal di dajale Quraysh nga yëpp de, neen: waaw, maa ngi leen di xamal ne guddi bi demoon naa Baytul Muqaddis. Abi Lahab ne: hee, ba ko doxam 3 weer. Yow nga ne te doxam 3 weer la nga ne dem nga Baytul Muqaddis. Waaw, jàkka ja nu mel, waa ak palanteer ya? Mu bëgg wax ne guddi laa fa jaar. Waaw, Yàlla daal di ebal Jibril. Ñii ne dafa ubbi asamaan mu janoog jàkka ji, ñii ne fa ko déqati indi ko teg ko ci kanamam. Maa ba mu ko defee nag, Abi Lahab ne ko: yow, waaw, yonent naa leen, waaw, maa ngi leen xamal ne su ma leen la woon ne xur wi ci suñ gannaaw mi ngi fees ak dell ak i gànnaay, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ay sa Babacar ne ko: sadaka, yow Muhammad, lépp loo wax dëgg la. Abi Lahab ne ko: yow bàyyil, yow Babacar, lépp loo yonent ma sa wax, yow nga ne dëggal naa ko. Waaw, tabat, xalaku nga yow Muhammad, yow mi nga xam ne da ngaa ñëw, ñu foogoon ne da ngay wax ci suñu yàlla yi, waaw, Ubala ak Manaat ak Uzza. Man damaa foog ne ci moom ngay wax de. Waaw, waaye tabat, alaku nga de. Yàlla ne ko: noppil, man maa lay tontul. Foofu la saaru Tabat yadaa wàccee de. Ba nga ko defee nag, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, ba mu indee Yàllaay kenn ki, Quraysh ne: waaw, loolu mënuñ ko dégg de, ndax booba Makka ñi ngi jaamu, waaw, xërëm lay jaamu, 300 yàlla 13 de am nañ ko. Yàlla ñuy tukki, yàlla commerce yi, yàlla yi xam ne ñoom dañoo bëgg jabar ak ñu bëgg xaalis. Waaw, yàlla yi day kenn ku nekk sa yàlla de. Waaw, ñu ne yàlla kenn la, ñoom mënuñ ko dégg de. Waaw, ñu ne ana ñu ko njëkk a gëm nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ci moomee mooy Seydina Bilal. Bilal moo ñi ko njëkk a gëm. Waaw, ñu ne ana Bilal? Ñu ne boromam da ko daan watat di ko diri ci mbeddi Makka yi, buntu kër ga ko xam ne jub na fa rek, waaw, mu jaaxaanal ko fa, daal di fab xeer teg ko ci dënn bi, naan ko: waskuri Muhammadan bi suu, saagal yonent bi. Mu naan: ahadun ahad, ahadun ahad. Noonu la ko borom daan def ba Seydina Babacar moo ko jënd, waaw, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ana Xamaar? Ñu ne Xamaar dañ ko jënd di lakk ay poqataanam. Ba ko yonent bi déggee ne ko nii naaran bardan salaaman ala Xamaar. Waaw, sa yow safara si, c'est dernier Xamaar. Ba nga ko defee, ñu ne ana yaa, ñu ne ana xam aaw, ana Yaasi, ana Xamaar. Ñu ne Xamaar dañ ko wéq ba mu dee, mu naan ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Ñu ne ana Sumaya? Ñu ne Sumaya moo njëkk a dee ci jigéen ci lislaam, ndax moom dañ daan wañaxal taa ndox ba mu wañax, ñu njett ko ci di ko saagoloo yonent bi, naan ko waskuri Muhammadan bi suu, mu naan ahadun ahad, ahadun ahad. Ñu ne Abi Lahab daal di ko wattaloo, ñu indi ko ci tund bee yi, jaaxaanal ko, mu daal di fab xeej bi daal di ko tiim, ne ko waskuri Muhammadan bi suu, mu ne ahadun ahad, ahadun ahad. Mu ne ko waskuru alihatina al mawtu, saagal yonent bi ba ma rey la, mu ne ahadun ahad.
Mu jam ko xeej bi ci pëy, moo njëkk a dee ci jigéen ci lislaam. Ñene ma ko defee nag, ñeneen saaba yi nag, léegi nag ñi ngi souffre, ñu sonn lool. Ñu naan yonent bi nañ gàddaay, buñ gàddaayee ba am doole, bu ñëwee mën a jaamaarloo ñoom. Mu ne man duma gàddaay ci lu dul ndigal. Waaw, ndax yonent Yàlla Yunusa moo waatoon ay ñoñam, dégguluñ ko. Mu ne ma nga dem ci réew moo xam ne su ma fa demee, su ma waatee ñu dégg ko. Ba mu duggee ci gaal gi, ba mu demee ba ci digg mbeex mi, gaal gi di wëndeelu. Capitaine bi ne sama gaal gi su ma san def lii, am na jaam bi daw de. Waaw, Yunusa ne ko ay la xéwén, maa waat samay ñooñ de déggaluñ ma. Moo tax ma ne naa dem ci réew moo xam ne, waaw, su ma waatee ñu dégg ma. Waaw, te du ndigal lañ ma laa fi ñëwee de. Mu ba ma ko ci géej gi, jën fëkk ko, weneen jën fëkk ko, mu am ci biiram jën wi. Waaw, yonent Yàlla Yunusa moomule. Ba mu ko defee nag, yéen yonent ne man duma dem, waaw, gàddaay ci lu du ndigal. Gàddaay gi mu njëkk a def nag mooy ab sata ca Najaasi yu. Waaw, fekk na, waaw, jël na 60 yi góor ak ñetti jigéen. Mu ebal leen ca Najaasi yu, ne leen buur la boo xam ne, waaw, ay xéefar la de, waaye buur bu maandu la. Su ngeen demee, da ngeen fa mën a nekk de. Bañ demee nag, waaw, Abi Sufyaan dégg ko, ndax booba mooy sanga Màkka. Waaw, daal di fab muusam libidoor, daal di wut juróom benn, yónni leen ca Najaasi yu, ne leen su ngeen demee ca Najaasi yu, ne leen ñooñu dañ leen a exilé, dañ leen a génne Màkka, ndax dañ fee nekkee di xas suñu Yàlla yi. Ma ala ta la ilaha illallah Muhammadu xutu nuru al wa ila amsali. Yal na Yàlla defal jàmm àddina, jàmm àllaaxira. Yéen waa Kucey, yéen li leen xalifa def, jox defal leen ko. Wallaay, bu ngeen ko xamoon, da ngeen, waxuma ngeen fonk dëkk bi, waaye na ngeen gën a fonk si, fonkante ci yéen. Wallaay, bu ngeen xamul lu xalifa def ci yéen, xalifa moomu le xam ne su ma sant tiim, ngeen tiim taabal di woy, fa leen defal ndox, sotti ca bineegar, neen na naan leen, naan leen. Loolu moo xewoon bu njëkk, ndax seen baat yi neex, loolu ba nañ ko bu yàgg. Daanaka boo ko seetloo gàmmootuñ, boo ko seetloo siyaareetuñ, ndax moom da daan wax ne gàmmu gi ba mu jeex wala siyaare bi ba mu jeex, du ngeen naan ndox mu ñuul, dafay fab, waaw, bineegar boobu def ko ci ngeen koy naan. Waaw, ndax ni nga xamee ne maam am na benn gàmmu Ba Khady Diouf ak Omar Aminta ak Moussa Ndiaye, booba ñoom ñooy woy, waaye ñu commencé di woy, sama bàyyi ne neexul. Ñu laa ñu ba mu yàgg ñu miite ante, kii dem toog fii, kii jóg, kii defi, ñu daal di ne del commencé di woy, woy di woyeti. Mu ne ma ne neexul. Ba mu ko defee nag, waaye ba mu ne nii, ne nii ne abadan. Nga waaw, boobu boobaa nag lu mu la wax rek Yàlla def ko. Muy xalifatu Alaaji Muhammad bu toog gàmmu, gàmmu gi Yàlla na bu mu nekk suñu mujj a gàmmu, Yàlla nañ ko gàmmu ay ati ati at. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm àdduna, jàmm àllaaxira. Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci àdduna bi. Jàmm moo am solo, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Jàmm ci la lépp xaj. Yal na Yàlla defal ñu jàmm àdduna, jàmm àllaaxira. Yaaw, woo yéen nit ñi, nit ñi wusi nañ leen ci Yàlla ak yonent ak Seexu Tijaan ak Alaaji Abdoulaye Niass ak Xalifatu Niass. Waaw, ñëpp wusi nañ leen nag. Léegi, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñaari at a ngi gàmmuwu leen, waaye li ko sababoon ma mooy jumaa ji. Yàlla def na nag jumaa ji pare na. Alhamdulilah rabbil aalamiina, sant ngeen ko nag, Yàlla na ngeen ko ràppal ci zaahir, ràppal ko ci baatin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci des nag mooy c'est maanaam bâche bi tiim ñu, bâche bi day man ngeen ko am de, 2 millions yi nga xam ne ak waaye ak 2 millions 500 mille yu ngeen luyee bâche bi, Defar na baas bi de. Tey alhamdulilah rabbil alamina, seen pétard yi ngeen jënd, li ngeen ci def ci xaalis, bu ngeen ko boolee li ngeen luyee baas bi, wallaahi incha Allah da ngeen am baas boo ko xam ne, wala ngeen tabax ko tabax boo xam ne maara tey taali ba bufta wal dafa naa tabax ba dafay nekk. Mën ngeen ko, xam ngeen ko, Yàlla defal na leen ko. Ñaan na xalifa dal na leen ku cey suuf si dafa ñuul kuk, yéen amu leen joor, waaye jeexal leen dara, lépp ci wàll ci barke xalifatu Alaaji Muhammad la, ci barke laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Di sant samay mbokk, maa ngi sant samay mbokk nag.
Mu ñaanal ñu baax bi balaa déwén.
Incha.